Relation maam Abdou ak Cheikh Ibrahima moom laa la doon wax. Yaa ngi dégg? Te tagg na bàyyi ne ko yow yaay cheikh al machaayixi fil islaami wa diini. Yow sëriñ sëriñ sëpp yaay seen sëriñ, yow Ibrahim Niass. Et pourtant Baye radiyallahu anhu jamonoom ñi ñuy ooxee sëriñ, Baye moo ci gënoon a tuuti ay at. Mais kon lii lan la? Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo ko nam mu daal di dëxëñ ci moom li nga xam ne moom la ci dëxëñ, te ba mu ko ciy dëxëñ kenn yëgu ko, kenn yëgu ko. Dégg nga, Baye li Yàlla dëxëñ ci moom biñ, parce que xoolal, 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 29 at, 29 at, 29 ans.
29 ans.
Dégg nga, ñu teg ci sa loxo mission boo xam ne moo war a doxal tariqa tijaan, doxal diine islam. Xam nga Pape Sidi, lu tax ma wax la loolu? Diine yonantu moo ne ñetti maqaama la. Ku dajalut maqaama yooyu mën a goo rafetal diine, muy islam ak iman ak ihsaan. Islam, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal nañ ko ci alquran boromam. Kaw kaw yi, arabi yi dañoo ñëw ci yonantu ne ko aman naa. Yàlla ne yonantu wax leen ne lan tu'minu walakin qulu aslam na. Dégg nga, wax leen ne ñoom dañoo egg ci islam rek. Kon nekk muslim taxut nga nekk mu'min, te boo nekk gut mu'min, dégg nga, eggagoo ci lubbul lubbi li ci biiri biir, maanaa gerte bi yow xollee goo ko sax. Léegi nag gan yaa ngi ci xott bi, gannaaw boo ko xollee léegi am nga mu'min, mooy nga sóobu ci tariqa boo xam ne ci Yàlla la jëm. Yaa ngi dégg? Boo sóoboo ci tariqa boo xam ne Yàlla la jëm, léegi mu'min nga. Bàyyi biy firi alquran rahmatullahi alayhi daf naan Yàlla bu ne yaa ayyuhan naasu dafay waaraate, waaw. Bu ne yaa ayyuha alladina amanu, Waaw.
Bandi yaa ngi fi.
dafay Digle, waaw.
Dem leen déglu ko.
Dégg nga, cheikhul islam nii la ñuy leeralee lan mooy yëf yi. Kon Yàlla bu ne yaa ayyuha alladina amanu dafay digle. Kon ñi nga xam ne gëm nañ, ñoom amee nañ doomu gerte bi. Waaye am doomu gerte bi kese taxut. Gerte li ñuy wax comme aqiba lan la, wang wang laam mooy lii nga xam ne diw gerte bi lay wang la tudd.
Wang la, waaw.
Nga xam ne dafay jël moom Waaw, Saalum Saalum ngeen.
Ci Saalum Saalum la ñun. Waaw.
Mu ngoog, moo tax Cheikh Ibrahim Saalum ku fa nekk rek war ngaa dosé.
War dañu dosé.
Da ngeen di dosé, xam nga. Bàyyi
Bàyyi bu signé danaan Ibrahima Niass Kaolack yi. Ma ne ko foofu baax na foofu.
Moo ba jàlla xat fàkk kullu rusuli gàmma ko xam ne ba léegi ñu koy toccal bi ko jógee foofu na ñëw fii nag xaramalaat. Bàyyi moom dafa xaramal jëm Makka ànd ak Abdou Salaam, Habib Rahman, Mahmoud rufqati ilal hadna.
جئت إلى خير الأنام تائرا بفضل خالقي أتيت سائرا كوهندت باي عبد السلام عابد الرحمن محمود رفقتي إلى الحدنان.
Baye Niass moo woy woy bii. Man Baye damaa jógee Sénégal ànd ak ñetti maqama: Abdou Salaam, Abidou Rahman, Mahmoud rufqati ila hadna. Sang Njaay jógee Sénégal ànd ak Seydina Mo Omar, Seydina Muhammad ak Mahamadou Lamine ak Abdullahi rufqati ilal hadnaani. Loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Biñ jógee fii ci mbaaxu Yàlla ak kattanam, jël nañ ay yoon fii ci Sénégal ci aéroport Blaise Diagne, 8 heures pile lañ départ. Ñu jaar Bamako lañ njëkk a jaar, jógee fa dem Éthiopie, jógee fa doo dem Madina Munawara. Kere ba ñu dugg ci hôtel ba, ñu ngi def asalaatu xayrun mina nawmi, dañ teg suñu bagage rek dem julli ji bi la suba ba asalaatu xayrun mina nawmi ñu ngi ci àll bi dox. Déedéet, métti na, waaye bànneex ba ngi jànkuwante ak mbëggeel gi nekk ci yow moo la doo yëg métit bi.
Ñu dem Medina, am nañ fa yaakaar naa juróom-ñaari juróomi fan, 5 jours lañ fa am, juróom. Juróom yooyu nag puis Yàlla moom lër na ko pare, waaye à chaque fois ñu ngi jógee suñu hôtel, te suñu hôtel kat boo nii yaa ngi tiim jumaa ji, waaye soo wàccee nag bëgg a dox dem jumaa ja, demee di ko toxal. Hôtel bi daf koo tiim nii la ko tiimee, nii ngay def nii boo koy xool nii, sama néeg nii ngay def nii, waaye soo wàccee ba war a dem ci jumaa ji nag da ngay daan xaar jamono gi sama néeg moo nekk fii, tellement dox dox lu bari. Te man dama tàmm woon buñ duggee jumaa ja ñu dema dem ba ci digg ba wala ba ca foofa fu sori sa carodo yonent Yàlla Musaa Islam. Loolu moo tax ñu doon gën a sonn nag. Ñu koy def cinq prières yëpp ñu matal ko, alhamdulilah, ci baaxu Yàlla. La fa xew nag bari na ca xew-xew yu sew, ndax siyaara nañ mboolem fi war a siyaara. Ñu jógee fa, xam naa bala maa dem, yaakaar naa war naa dem